والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix 10 fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre, di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule. Boobule bés nag, C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo, di kilifa gu mag, di ku nu ràññee ci tollu lislam bi, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Khadimou Rassoul. Invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop, nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar. Lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. 17 candidat yi des, ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 000 francs CFA. C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi, autorité yi, kilifa diine yi ak képp kuy safoo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné. Bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Liggéey bu rafet bii, lii rek a tax mu def ko fi, dajale mbokkam yi, rakkam yi, magam yi ak jarbaatam yëpp, ñu ñëw màggal ci bis bii. Yow nag Mbàkke, say taxawaay kenn daa amul sa pay. Sëñ Abdou mii yaa ko jàpp, yaa ko dimbali, féete ko fu kawe, ndax sa jéego yii na nga xam ne rëy na ci ñun lool. Njaboot Seex Masamba gépp nga ko defal, ndax bis bi nag ñëpp a ko bokk. Sëriñ Maam Mor a ngi fi di sunu kilifa ñun ñëpp, sunu ay mag a ngi fi, sunu ay baay ngi fi. Kon sa jéego yi tedd yi nga romb fu bari agsi ba ci moom, kon Mbàkke yow la kenn amul sa pay. Sëñ Abdou Khadir nag sabaaru dugub la, fu mu wàcc fu ne am lu mu fa bàyyi. Li may faral di wax nag ni porte parole moom fonction la bu ñuy jox nit ki mu yor ko, waaye li jiitu nag mooy doomi sëñ Abdou Khadir, ki nga xam ni keroog bi mu gënee àdduna, sëñ Tuubaa daane Ceerno yéexalal say jéego, daat ne ko yow mi koy tuddi, bi ngay dem ba bi ngay dëpp, koo dajal ku ne yaram araamal na sawara. Kon yow sa teewaay fii fajuk aaju la ci ñun, tawfeex la ci ñun. Kon Sëriñ Abdou Wahab nee na bi sëñ Abdou Khadir jógee ci Rasulullaay rek ci la Seex Basiiru Abdou Khadir mii feeñ. Jërëjëf, mu doon na mbég mi. Nee na xolam daa fees ba mënta wax. Nee na daal Mbàkke, toogaay bii nga toog ak sa jootaay bii, nee na doy na ko sëkk teranga. Na nga xam ne xolam fees na, njaboot gépp a ngi toog. Ndey Géey mii mooy taawu soxna Fatou Gueye, moom mu Cheikh Abdourahmane Fall Tilala mi nga xam ni moo wàññeeku keroog ñibbi àjjana ànd ak Serif Tilala ak bu fay ma nga xam ni moo ko sëñ Moustapha Fall ci biir ak doomam yëpp. Kon ñu jébbal sëriñ bi kàddu. Sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Nee mbokki taalibe yi fi teew yëpp ñi ngi leen di nuyu, di teg nuyoo bi ci loxob sëñ Abdou Wahab Gaye ak mboolem ñi mu sekkal soxna Bintu Masamba ak mboolem njabootu Seex Masamba gi ak mboolem taalibe yi sëñ Tuubaa yi fi teew. Nee na sëñ Abdou Wahab ñi ngi lay sant bu baax a baax, ndax li nga xam ne yàllaa ñu ko boole ci mbokk ñëpp xam nañ ko. Kon loolu warteef la ci suñu digg ak yow, ndax loola mooy li jiitu. La ca desaat tam Nee na mooy fonk gi nga ko fonk ak jàpp gi ba doyloo ko ci, ba nga doyloo ko ci sa jëmm. Nee na te matewuma ko, waaye nag ñi ngi ñaan ci barkeeb sëñ Touba. Nee na sëñ Touba nangul nu ko, te nee na sëñ Touba kattanal la, ndax nee na soxna Bintu Mbàkke mi sa waajur de jàmbaar la woon lool, waaye yow itam nee na day mel ni jàmbaar ku ne woon ci moom rek, jàmbaar googu ci yow, ndax doon nga ko ci fulla ak doon nga ko it ci ni fonk li nga yor, xamit fa nga jëm. Kon ñi ngi lay feddalil mbokk gi, di feddali taalube gi, di la sant bu baax. Nee na ndax nee na yow deseloo dara sa jëmm ci digganteem ak moom. Serigne Bassirou Abdou Khadir nee na loolu yëg nañu ko te it jàpp nañ ko. Dan lay bàyyeek sëñ Tuubaa mi tax nee na mu nangul nu ko te dencal la ko fu yàq yëggul. Di nuyu sa mboolem mbokk yi ñu fi fekk yëpp, njabootu soxna Bintu Masamba yëpp, di nuyu sëñ Moustapha Fall. Nee na ndeysaan keroog bi ma ko gisee ca Daaru Moxti, Serigne Bassirou nee na bi ma gisee sëñ Moustapha Fall ca Daaru Moxti keroog sama yaram dafa daw lool. Nee na ndax sama xel daa dem ca magam ja Serigne Abdourahmane Fall ci laala. Nee na mu ànd ak doomam yëpp. Loolu tamit ñu di ko rafetlu, di ko ci ñaanal bu baax. Nee na di sant yi tamit, nee na di sant tamit ñi fi ne ñëpp, donte tey jii nee na xatoon na lool ba amoon naa ngantu lu ñëw sax, waaye nag bis bi moom daa toll foo xam ni boo doon ram di ñëwit nee na jar na ko, ndax kii nu koy defal. Nee na moom mii itam nee na sekk naa ak man loo xam ni nee na lu ma ko tële tële sëñ Bass Abdou Khadre neen dinaa ko jéem ba ñëw, ndax damaa am gàllankoor, waaye diggoon naa ko ne ko fii laa yandu, waaye nee na buñ ko fekkee te waatee ne incha allahu rabbi. Kon ñi ngi yemale foofu kaddu yi, nee ñi ngi sant bu baax, di ko ñaanal lii mu sumb fii ngir jëmmalee ko way juram, yàlla na ca daje ngërëmam te nu yàgg koo taxawee te ànd ko njaboot soxna Bintu yëpp. Jërë ngeen jëf.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix 10 fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre, di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule. Boobule bés nag, C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo, di kilifa gu mag, di ku nu ràññee ci tollu lislam bi, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Khadimou Rassoul. Invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop, nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar. Lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. 17 candidat yi des, ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 000 francs CFA. C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi, autorité yi, kilifa diine yi ak képp kuy safoo alquranul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.